Bëgg nañ passerelle benn. Accélération travaux yi. Nit ñaa ngi damm. Travaux yi. Pont. Canalisation yi baaxul. Ndox mi su ñëwee day dévier dugg suñu kër yi. Kër yi yàqu nañ. Kii dend ak man barki Demba Ndiaye këram amul lu mu fa dajul. Amul coono yu mu fa dabul ba ay duusam daanu mi ngi nii taxaw. Du ma moo ko defaral, du ma moo ñëw defar ko, moom mi moo jaayante defar ko. Mountaga dafa toroxal Ginnaaw Raay. Ñun bu ñuy génn dañuy dem ba buntu Pikine. Doo ko génn suuf NMA bi. Ñun dañoo xamoon loolu. Léegi sunu doom yi jàngee école 4 nag bu guddee nooy def? Boo fayul 3000 doo dugg Ginnaaw Raay. Insécurité lañ yokkal. Defal ñu benn passerelle yóbbul ñu ko ginnaaw APIX. Ban mag moo fay jaar? Pa ay seen moo cay di damm, seen tànk yi di damm, seen lu nekk di damm ci ñoom. Du jënd ordonnance, du teew, du fekke. Soo ko wooyee mu naan da lay humilier, di la jëm a tuutal, di la jëm a toroxal. Ku ne xam ne période bii nit ñaa ngi dem màggal Touba. Dañoo génn pour waneegum suñu bopp. Mais bu ñuy ñëwaat fii après màggal, Mountaga dinañu abal. Li ñu bëgg mooy luñ suñu problème mooy président Macky Sall jëlee fi Mountaga Sy. Mountaga Sy duñ nangooti muy jiite TER bi, duñ nangooti muy nekk directeur APIX. Mountaga Sy dégage. Mountaga Sy buñ ko fekkee bu màggal jeexee mu des fi ba tey, billaahi wallaahi wa taalaahi, président Macky Sall dina ñëw jaale si fii ay néew.
Ñun ñuy suñu problème fii la ñuy liggéeyee si marché bi. Dañuy jënd suñuy jën marché poisson, mais pour ñu indil ñu ko fii si marché bi pour ñu mun koo jaayaat, problème bu rëy lay doon si ñun. Parce que koo ko jox da lay naan ne ginnaaw raay, raay bi dafa kawe, mun ma faa jéegi, mun maa yenu paanu jën pour ma jéegil leen ko si raay bi. Dañuy mujjee obligé jóge suñu place dem jëliwaat si jën yooyu si taliba ñëw indiwaat ko. Xam nga loolu dafa metti. Suñu doom yi nga xamante dañuy jéegi raay bi dem jëndi, dem jàngaat école kat wala yeneen école yi, loolu tam bu ñu wàccee il faut ñu dem jëli leen wala ñu ut ku leen indi. Xale yëpp daanaka seen tànk yëpp dañoo dàmm ndax ñemeetuñoo jéegi raay bi ndax raay bu kawe.